Samay noon, samay noon, yaakaar ngeen ni di ngeen gañe combat bi, mais maa ngi leen koy giñal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim, du ngeen gañe combat bi. Dinaa dem ak yéen ba mu jeex tàkk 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 tàkk, duma bàyyi. Waaye sama innocence bu njëkk moo ma naxoon ci yéen, mais léegi dama yeewu, dama yeewu, dama yeewu léegi, ndax maa ngi def ay vidéo yoo xamante ni di saaga. Dafa am lu ma vivre Sénégal, lu ma fa dundul, lu metti, lu doy waar. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, barke Sëñ Fallu, lu metti laa dund Sénégal, lu metti. Ñu may jaabanteloo gauche droite, di ma sonal fii, di ma kii. Booba innocent la, mais léegi yeewu naa de. Maa ngi ñëw Sénégal, ndax ki may jël si nii gis na li ma daj Sénégal ak li ma fa souffrir ak lañ ma fa def ci lu bon ak wor yuñ ma wor ak doye dal gun ma doye dal ak humilier guñ ma humilier. Booba xawma woon sama bopp. Je n'ai pas peur personne. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullahi, je ne peur personne. Maa ngi ñëw ñu àggale film bi, ndax film bi daa war a àgg. Film bi dafa war a àgg. Film bi may joué nii dafa war a àgg, dafa war a mat sëkk. Te man garmi laa, dama ko bëgg mu mat te day mat, ndax xas naa ba sóobu, te gaynde du sóobu mukk di daw, surtout maa gaynde gu jigéen. Maa ngi ñëw Sénégal, waaye ŋaang leen ma wadd, ŋaang leen ma wadd. Ku ŋaangul sax pour ma wadd, Yàlla luqati la ci sa gémmiñ. Man ma Ami Collé Dieng ma ni puteex wadd, ndax li may xeex damaa xam lu mu doon. Ñëwuma rek di xeex di wax nii rek ci air bi. Def naa nag ay vidéo yoo xamante ni tolloon naa ci benn étape boo xamante ni moo tax ma def vidéo yooyu. Muy vidéo yi ma naan gis nga ni ma ko wate di def nii, yéen la, yéen la, yéen samay noon, yéen la. Barke Seex Ahmadou Bamba, yéen la, yéen a ma xabtalaat, yéen a maasawu xabtalaat ma pour nga bëgg maa doya dal, pour bëgg maa ñàkk fayda. Eh, man ñàkkuma fayda. Ku am fulla laa ci sama bopp, ku am personnalité laa, ku am dignité laa, ku am lu may bañ laa, ku am lu may jomb laa. Mais vidéo yi ma def, yi ma mujjee def nii, tey laa ko xool. Barki Serigne Bamba, dama ne lii c'est pas vrai. Te man xam naa ne seeni loxo ngi ci, waaye xeex bi dañ koy xeex, combat la. Wayu cooki fin lay dee de, waaye bandi Yàlla ca kaw lay jëm. Ndax dama leen a xam ngeen xam ma, on se connaît. Yéen waa lobby bi, dama leen a xam ngeen xam ma. Di ngeen xam ni Yàlla ku mu samp, barke Serigne Fallou, doo daanu. Da ngeen di sempi muy samp, ngeen di sempi muy samp, ngeen di sempi muy samp. Bis day ñëw mu effacé leen yéen ñépp. Samp na ma, te Yàlla mi ma samp rek moo ma mën a sempi. Ndax man xawma sëriñ, xawma takku, xawma naan. Yàlla rek laa gëm, kese kese kese. Te sama combat bii, barke Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla mi ngi ak man, man xam naa ko, Yàlla mi ngi ak man. Yéen jéem ngeen maa jàpp nag, humilier ma pour doya dal ma ci TikTok bi, xabtal ma.
Ba may def loo xamante ni waruma koo def. Waaye xoolal, je n'ai pas peur. Dama naan jàkk-jàkkaarloog yéen, yéen bandi yi, damay jàkkaarloog yéen nii, di leen defal ay vidéo, di leen ko envoyé, ndax xam ngeen ma, xam naa leen. Xeex nañu te dañuy xeexaat te dinaa xeex. Ndam rek bu soobee Seyduna Muhammad, incha Allahu rabbi. Man sëtu Seyduna Muhammad laa, dama ko judduwaale sama tànk Muhammad bu leer nañ. Sama yaay nee na keroog ba ma juree hôpital dañ ma doon paasante. Man coow yàgg na ci man, coow du ma def dara, du ma wàññi tus. Ndegam ba ma juddoo lañ ma doon coow. Masama bi ma nekkee Ami Collé Dieng nii ba màgg, Yàlla ma ma sàmmoon démb te ba ma juddoo bañ may paasante ci hôpital bi, sama yaay mënut a jot doomam, mu nettali ma ko. Yàlla moom ma sàmm ba ma am at yi, moo may sàmm ba keroog yomal xiyaam akubar, incha Allahu rabbi. Loolu laa leen bëgg a xamal, dégg ngeen?